Ak képp kuy supporter am te bëgg ko wan ñëpp ginnaaw, tëddu leen, dem liggéeyi, entraîné ji, defaraat yaramam ak lu mën a ne ci yaramam.
Xale la de, xale la de, xale la de.
Jot na tey mu dem defi ko.
Waaw.
Parce que de un, il a l'avenir devant lui, am na avenir am ci làmb.
Mhm,
De deux, Ama tojogul làmb toj gu war a tax mu war a doyal ci entraînement.
mhm,
Ama defagul ci làmb lu tax mu war a taxaw ba tax du ko jaral mu teg nafsam bii ci contact ba os dong.
mhm,
Jamaïcain, il fallait que gars yi bàyyi benn esprit bu ñu xase tàmb léegi, muy Jamaïcain promoteur la, suma xarit la.
mhm.
Su ma waxtaanee moom mën na maa fay benn 50 millions. 50 millions yi ma war a taxaw bëre ci dans 3 mois ma bëree Jamaïcain. Kon 3 mois yooyu dama koy calculer: un mois yi laay noppalu, 2 mois yi ma entraîné ko, bu làmb ji jeexee ma dem noppalu waat 3 mois. Amul fenn ci sport.
Wax nga dëgg.
Ñoom mbër yii, kenn ku ci nekk ci ñoom, làmb mooy seen métier. Bu ñu xëyoon tey état bi ne arrêté na làmb ci dëkk bi, ñoom ñëpp tey ku ci jaayewul doon commerçant, amul benn métier boo mën a taxaw appliquer ko bu lay jox dal li nga mën, li nga bëgg a am.
Loolu wér na.
Kon jot na sëkk tey ñu respecté làmb nii ko Franc respecté, nii ko Reug Reug respecté.
Wallaay.
Parce que li tax may jël ci ñoom exemple, tey ku xool Franc yaramam bi xam ni dafa oos man di ci bëre,
Salaamaaleykum. Waaw, loolu dëgg la de.
xam ni ay coono yu metti la daj. Gars yi nag dañu dem ba léegi tàmm hivernal, ba bu saison bi tijjee sax dañ koy jàppee hivernal. Ama il faut mu gàddaayu tëju bu fekkee bëgg na tey li des ci kanamam ci làmb mu am ci parcours bu normal. Ca la mu newoon démb ba muy bëree guy gi, nekkoon ci démb bi muy bëree Malick Niang, na delluwaat ci loolu. Xam nga mooy lan?
Mhm.
Yeewu 3 heures du matin matinalu, midi mu dem saal, ngoon mu dem contact. Bu ko jàppee la mu bëggoon lépp mën na ko amaat ci làmb. Waaye état bii mu yor nii, wallahi azim, bu ko delloowul ca la mu newoon démb ak bërki démb, billahi wallahi taalaay, làmbam ci kanam day gën a métti. Parce que xale yi ñu ngi mag.
Non, day gën a métti, day gën a métti de, day gën a métti sax trop.
Non, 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 li nga wax ni dafa wér, Grand Sall Touré. Boo delloo 10 ans ci ginnaaw, dañ doon wax ne mbëri simple yi amuñu sens su bëree dóor ba ñu ci bari tee woon ligue simple. Boo xoolee seen carrière dafa mujj nax saay. Ay ñoom Edouard, ñoom lay njomba,
Ay Edouard bi la jox ay Tigo ordinateur, laay njombar,
ñoom lay njomba, ah, ak Auguste.
Soo gis Mbagnick Sène,
Pakala.
Pakala, wallaay ndeysaan.
Ah, ñoom usine doole, ñoom Malal Njaay.
Dëgg la.
Waaye dafa mel ni loolu tey dafa sensé contrairement.
Mamadi Ndiaye.
Jamono jii mbëri ligue simple yi ci làmb jëm, buñ dawalaatee 5 ans ci kanam, 10 ans, mbëri ligue simple yi ñooy téye làmb.
Parce que xam nga lu tax?
Mhm,
Dafa am ñoom lu ñu comprendre woon ci làmb te léegi xam nañ ko, comprendre nañ ko.
mhm,
Parce que ñoom liñ jàppee woon mbapat moom la ñu jàppee woon arène bi. Mais dañu dem ba découvrir ni arène bi beneen domaine la.
mhm,
Beneen domaine bi mooy da nga war a ànd ak sa waa koñ d'abord,
mhm,
ànd ak say mbokk,
mhm,
uti ay sëriñ.
mhm.
Dégg nga ma bu baax, ba pare am doole.
Maa ngi lay dégg.
Ba pare am doole.
Mhm,
Te tey ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom dafa am lu ko manqué woon te ci yoon boobu la nekk, muy jàngi nañu xeex. Ndax bu dee kàttan amoon nañ ko, ndax ku mën a taxaw ci benn tàkkusaan nga bëri fukki ponkal ak ñaar, su dee kàttan mënoo koo ñàkk.
mhm, mhm,
Di lundi au dimanche nga topp ko mbapat yi, di takk ay saret, di màngaani, di wëri mbapat.
mhm, mhm,
Kooku bu dee kàttan mënoo koo ñàkk. Mais dafa am lu ñu comprendre woon ci arène nag, ci arène bi léegi, te léegi dañ ko comprendre. Muy que un, xam nañ ni faaw nga am supporter de un, deux, xam nañ ni faaw nga am benn récupération bu baax bi, de trois, faaw nga am kàttan, am sëriñ.
mhm,
Te ñoom dañu amoon ñaar ñett yi mu manqué woon leen benn bi. Ñett yi ñu amoon ñoom mbëru simple yi mooy amoon nañu bëri bi, muy contact bi, amoon nañu sëriñ.
mhm, mhm, mhm,
Yaa ngi dégg? Mais dafa am luñ manqué woon, muy mbooloo mu leen topp ci seen ginnaaw ngir ñu mën a ñëw duy stade bi ba pare jàngi xeex. Te ñoom ñëpp a mën a xeex fi ñu, mais taluñu ko.
mhm,
Franc tey ku xool lii mu bëreeg Ama Baldé daf ko tëjal buntu yëpp.
mhm,
Parce que lijjanti naa lijjanti créer ba créer ba gëmloo ni Ama da nga ma war a mën a dóor ma daanu. Ay mbokki Ama yëpp gëmloo Ama ni ko xeex nga mën a génnee ci combat bi. Franc bi mu leen gëmlooyee loolu ci signature bi ñëw ba tey mu tas seen yaakaar ñoom ñëpp.
mhm.
Tey Franc dafa tas ñoom ñëpp seen yaakaar. Parce que tas bi mu tas seen yaakaar muy mbooleem ku nekkoon ci stade bi jàppoon nga ni Ama pour mu am li mu bëgg day xeex ak Franc. Franc wan ni ko man damay xeex ak yow.
Appal ko temps boobu Ama jàpp ni xeex mooy régler problème bi. Bi ñu ñëwee tey, Franc xañ ko xeex. La fa des mooy bëree. Franc xam na ni bu dee bëree moo ci des, bëree faaw mu am taqoo, faaw mu am jàppante. Bu ñu jàppantee, lenn mooy sottil affaire bi, mooy kàttan, te xam na ni Ama ëpp ko doole. Moo tax bi ñu nee bëreet, mu taxañ taxañee ko, làmb ji jeex. Gis nga yëf yi du ay naxante. Ay nit bu ñuy ànd ci jayante, bu ñu wéetee jëwante. Képp ku jege Ama Baldé, li nga ko war a wax te muy dëgg mooy guddi yu ñu toll nag, gàddaay làmb ji, génn ko, dem la def la Balla Gaye 2 defoon.
Liggéey.
Wuti waat doole, duggaat ci arène, ci làmb ji, contact yi waat. Gis nga mbapat da nga koy jël ci ñaar, muy école primaire ak école lycée. Bala ngaa dem lycée, faaw nga jaar primaire. Kon bala ngaa ñëw ci arène bi, faaw nga mbapat. Te gars yi ñu ci bari ci ñoom dañoo bàyyi yoonu mbapat. Gis nga, dama lay wax lu wér, wallahi azim, booy yi ci baree bari bari ñii may gis, liimal ma ci booy yi nouveau modèle yii nga gis nii, kan ci ñoom nga gis léegi mu dem di contact ba mu jaral ko ay noppam yàqu ngeen ci booy yi nga gis?
Rek man biñ toogee maag Balla Gaye ñu def benn man laa ko wax ne mbëri léegi ndengatuñ ba pare.
Wallaay.
Booy yi dañ doon dem ligue simple di mbapat yi, mbëri bëree dóor yi, dem ci écrit yi di contact ci écrit yi, di dem ci koñ di mbapat, mbapatu lépp Max Mbargane, mbapatu dem ci Yàlla Dubal Nees, mbapatu père mang. Booy yi léegi kenn dematul mbapat ba pare.
Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Façon mbapat yi daan am bu njëkk, da ngay ñëw fekk père Manga 1 organise mbapat, père Aline Sey 1 ak père Balla Gaye 1, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñëw organiser mbapat, père Mbaye Samb organiser mbapat, waa Fass organiser fële, père Mbaye Guèye. Léegi ñooñu organiser tuñu, mais tey dafa am ñoo xam ne ñoo téye mbapat yi di ko organiser. Te léegi ñeen koy organiser mooy tey ñi nga xam ne mooy am Adrien Senghor di am ci dëkku àll yi, séeréer si di ko organiser. Tey mbappat yooyu ñoom ci seen bopp am nañu kersay dem takk fa ngemb ngir bañ nañu ña ñu fay fekk ci seen moroomu rakk ñu téye leen di leen def comme ni gone. Parce que dañu gëm ni ñoom kuy fayeeku ay millions waroo fee nekk di xëccooy nag. Te gis nga million boo xam ni boo ko fayee ko, dañuy waxtaan rek dem boobu, million boo xam ni bu la ko jamee ko fay la 10 millions exemple, nga jël 20 millions yëpp def ko ci ngemb, def ko ci supporters yi, def ko ci regroupement bi, def ko ci écurie bi, lan ngay dese?
Dara.
Léegi nag la la tax nga mën a tax Jamaïcain joxaat la combat, lenn la mooy contact ba am doole, ñëw def prouver daan. Jamaïcain tey fii may wax ak yow, bu doon tëgg combat nii nii may wax ak yow, Franc nangu, Ama Baldé nangu, day bàyyi Ama Baldé jëli Franc parce que Franc moo daan.
Wax dëgg Yàlla.
Kon léegi Ama nan la mën a def pour bokkaat ci affaire bi? Mooy gàddaay dem defaru jiwaat ba pare contact ba off dellu ca leen noonu. Tey su ma sañoon mooy daan ba rey, mais bi mu futtee ko, wallahi azim, ñi ma taxawaloon ñëpp dama leen ko te démb defe naa maa ngi yow ñi ngi ci laay Fernando bi, maa ngi la koy wax. Gisuma lu daan Franc lu mu yoree. Gisuma ko. Te tey biñ sumee ko gis nañ preuve yi. Franc boo ko xoolee xam ni bëree na ci moom. Franc bi di matin au soir, di noor au nawet, da koy entraîné. Bu gisul lu mu entraîné, bu làmb ji tëjee ma nga ca contact di contact ak séeréer si, te buy dem du ànd ak kenn, ngembam lay gàddu buddi dem yoonam. Parce que xam na li mu bëgg, xam na li mu ko jaral. Rëg-rëg lan moo ko indi fi mu nekk ni? Dañu waxante dëgg. Guy gi bi mu ciy toll dëgg doon guy gi, guy gi ci boppam ba mu ciy toll dëgg doon guy gi, Ama di ci toll dëgg. Gis nga lam ko jaraloon, ga sa cartable am laan gàddu def ci ngemb, cartable def ci ngemb dem mbapati. Mais nañu bàyyi mbër mu ci am benn kër, juróomi oto, 100 ponkal yu la topp. Boo xëyee ñu woo la, mën laa jox benn 100 millions, nga ne du ma entraîné ji, du ma contact, damay xaar ba jël avance. Boo jëlee avance entraîné benn un mois, 2 mois, bu jàllee nga war a toogaat benn 3 mois boo xam ne da ngay noppaluwaat di xaaraat combat pour entraîner, doo ci jëlee ndam. Qu'on se dit la vérité.
Waaw, loolu moom du yoon.
Il fallait que ñu xam ni làmb ñoom métier lañ ko def, muy seen liggéey, ñu yaakaar ci kër, yor ci njaboot. Kon lépp loo xamante ni si dañ ko cee bëgg, mën cee bëggal seen ay supporters, mooy nañu tekki ngemb yi dugg ci làmb séeréer si dem contact yi. Mënuñu fee doon star ba gën fee doon séeréer si star, ndax benn mbër bu taxaw ci benn tàkkusaan bëreeg 100 nit, gàddu sa ngemb, xalaat nag boo xam ne dañoo teg benn nag bokkut ak ay millions yu ñu la fay. Séeréer see gën a metti fop, te da ngay dem ci tournoi ñu tegal la quatre personnes wala 20 personnes wala 50 personnes yoo xam ni benn ngemb yéen ñëpp ay bokk li ngeen di xëccoo ji ba ñaare ciy génn, kenn ki jël ko. Parce que ñooñu xam nañu liñ bëgg, te loolu la Franc di def. Kon ñii tolloog Franc nouveau, tolloog Ama nouveau, nañu delluwaat te xam ni ñoom làmb mooy seen métier.
Nañu delluwaat dugg ci arène yii, ci mbappatu séeréer si, comme mbappat ya daan am bu njëkk amatul. Nañu dugg ci séeréer si, dem contact yi suñu bëggee di bëggal seen ay supporters. Mais ku ko ci dul def, lii dal Ama tey moo lay dal suba.
Macha Allah. Moo lay dal.
Mooy dal si beneen bi may wax nag, li may daanelee, ma jéggalu, mu gën maa naqari tey. Lamb ji tey réussir na, félicité nañ Aziz bu baax, c'est un frère, di félicité Baye bu baax, di leen ñaanal Yàlla fi ñu bëgg a yóbbu lamb, Yàlla nañ fa yegg. Mais tey benn erreur la ñu def boo xamante ni si il fallait que ñu bàyyi xel ni ak lu mën a xew, ñun buñ nee lamb mooy suñu sport national. Tey ñi nga xam ni ñoo organiser olympique bi ñëw ci stade bi doon ay tubaab war koo organiser fii ci Sénégal. Kon tey lamb ji lépp dañ ko delloowaat Sénégal. Kon tey rëg-rëg du sama mbër, mais tey mbëru Sénégal ñëpp la, parce que champion du monde la ca lam doon yëngu lu bokkut ak suñu làmb ji. Kon tey lu mën a xew, waroon nañ ko mën a invité, jox ko place mu indi ceinture bi, sagal na Sénégal, xeexal na Sénégal ba jël trophée boo xamante ni tey Sénégal àdduna bi yëpp dañ koy wër. Mais pas question que mu ñëw ci làmb ji ñu koy bundu xatal ba man ak moom fa ma taxaw fa la taxaw, amul place bu mu toog taxaw seetaan làmb ji ba muy waaj a jeex mu dem yoon. Loolu ànduma ci man. Li may wax nag maa ngi koy wax en considéré un sportif. Tey ñu ne làmb sport la, te làmb ji tey lépp dañ ko delloo teraanga bi, cër bi Sénégal. Kon tey Reug Reug waroon nañ ko cee mën a jox place boo xam ni jox ko ci worma, mu indi ceinture am, ñu invité ko, donte du ceinture am sax, ñu invité ko ci, jox ko ci place, te bañ a xool ni mbër la bu ñëw ci arène bi, déedéet. Mais dañ doon waroon a xool ni tey champion du monde la, te ligue Olympia bi xawma ligue kii bi Sénégal moo ko organisé 2026, ay tubaab ñëw fi war koo organisé. Loolu cër la boo xam ne tey waroon naa bokk moom ci tey ñi leen teeru toogandoog ñoom ca kaw yor ceinture am boobu.